Salaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk jullit yu tedd yu sell yi, ginnaaw ba nu sante borom bi tabaaraka wa taala, ñi ngi julli ci seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di leen ñaanal jàmm bu baax te di ko sàkku ci yéen. Mu mel ne rek ñëwati nañu rek ni ñu ko baaxoo di defee saa su nekk rek. Duñu dañ mukk ci di leen indil ay njariñ yoo xam ne képp koo xam ne rek tënku nga ci, Yàlla subhaanahu wa taala mën na laa defal ay tawféex yu kawe lool sa njort. Waaye bala ñu cee ñëw nag, dañu leen di ñaan rek li ñu leen baaxoo di ñaan, te mooy képp koo xam ne rek yaa ngi dégg suñu kàddu, moo xam góor nga mbaa jigéen nga, mag nga mbaa ndaw nga, ak foo mën a nekk ci àdduna, ñu ngi lay ñaan rek ngir jëmmi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sang bu tedd ba ca Medina, nga def ñetti peru salaatul fatiha wala ñetti per ci salaatu ala nabi boo man, nga julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, jox ko ko muy àddiyam. Boo noppee rek nga daal di abonné ngir man di jot rek yeneen tawféex yi nga xam ne daañu leen ko indil. Loolu képp ku ko def rek, Yàlla na Yàlla subhaanahu wa taala rusee la Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam te defar say mbir ci zahir ak ci baatin. Tey nag mbokk yi, secret bi ñuy indi dafay jëm ci wàllu impuissance sexuelle, maanaam góor ñi nga xam ni dañoo tële, wala ñi nga xam ni seen kàttan dafa wàññeeku, wala ñi nga xam ni mënatuñoo yëg dara dara dara. Moo xam am nga 60 ans, moo xam am nga 18 ans, képp ku ko def rek, mag mu ko def nekkaat xale ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, ci barke leeru Alxuraanul karim, ci barke yërmande Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yow mi nga xam ne sa kàttan dafa wàññeeku, sa sàkkara dootul yëg wala dootul jóg, wala dafay nooy, wala dangay gaaw a àgg. Ni muy def ci góor noonu lay def ci jigéen, ndax am na jigéen ñoo xam ne duñu yëg bànneex. Am na ñoo xam ne dañ naan la sëy nañ bay bëgg a dee, waaye mosuñoo xam luy bànneex, duñu yëg. Te it ni góor di tëlee la jigéen di tëlee. Waaw, lu leer lañ la wax. Moo xam góor nga, moo xam jigéen nga. Yow jigéen ji nga xam ne doo yëg bànneex booy sëy ak sa borom kër, doo yëg dara, boo ko defee rek incha allah yëg. Waaw, yow góor gi nga xam ne sa sàkkara mënatu la jóg, wala bu jógee day gaaw a wàccaat, wala nga xam ne dafay nooy, wala nga xam ne dangay gaaw a àgg, wala dem nga ba mënatoo dara, wala dem nga ba jëm mag mënatoo dara. Fo bu ëpp nag dina ko waral, rab dina ko waral, ñu takk la xala dina ko waral. Lu ci manti doon rek, boo defee secret bi incha allah Yàlla dina la suturaal, te boo ko xasee ba def Yàlla dina la dimbale. Li des sa dund moom dootoo jàmbat wàllu tële incha allahu taala. Li ngay def mooy fatiha ngay bind, fatiha ngay bind, aaya boo jot nga dugal ci amana rasulu ba mu jeex, dugal ci ina ansalnaahu ba mu jeex, dugal ci ina fataxnaa laka fataxan mubiinan ba mu jeex. Loolu ngay jàppee fatiha ba am ci 313 ci fatiha. Soo paree nga bind astaxfirullaha 3141, astaxfirullaha 3141. Nga jël loolu nga di ci sangu. Waaw, doo naan, déedéet, bul ci naan, bul ci naan laa wax, danga koy sangoo.
7 fan nga koy sangoo, incha Allah. Doo ci def dara. Waaw, alxuraan nee naa leen, alxuraan lépp luñ ci boole rek loola du moom mooy tax mu faj. Déedéet, alxuraan kese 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 mooy faj. Waaw, yooyu ñu cay boole yépp ay complément la rek, waaye bii doo ci def dara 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 dara. Noonu nga koy jëlee noonu sangu ci, doo ci def dara, incha Allahu taala. Boo ko defee, boo ko xoojee ba pare, nga jël ayatul kursi yu jàng ko 7 yoon, ëf ci biir sewo bi, dem sangu. Juróom ñaareelu fan ba, boo sangoo ba pare, nga taxaw fi nga taxaw, jàng faatixa bu sell, def falaxi, def naasi, def suuratu ixlaas, def sa yéene ci loolu la dal. Boo paree nga tëjee ko ak salaatu ala nabi boo man. Incha Allah, bu sa yaram di wow rek, Yàlla di indiwaat sa kàttan googu nga xam ne demoon na, ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Waaw, boo ko defee rek, Yàlla indiwaat sa kàttan nga. Bu dee sàkkara bi da doon nooy, dina dëgër. Bu dee daawul jóg, dina commencé jóg nga yëg. Bu dee yow miy góor, yow miy jigéen gi daawoo yëg, di nga commencé yëg, incha Allahu taala, lépp ci barke leeru alxuraanul karim. Kon mu ngoog, def nañ ko àddiya yonent bi. Ku mën a bind rek, bindalal sa bopp, jërul woote, ndax ñun woote wu ñu, defuñu commerce. Ku mën a bind, bindalal sa bopp. Ku mënta bind, joxal ku la bindal, koo wóolu. Boo amul ñaar yooyu yëpp nag, boo ñu woowee ci numéro bii, ngeen jot suma doom. Lu mu leen wax rek loola la. Waaw, ñu bindal leen ko, defal leen ko, ngeen fay, ñu defal leen ko. Waaw, message yi nag ak ñaan yi maa ngi koy jot, mi ngi may yónnee lépp, maa ngi koy jot. Ñi woote di ma laajte, man duma recevoir kenn ndax awma jot. Li may def dama koy def te Yàlla tax, damay dimbale askan wi te Yàlla tax. Wootewuma, bëgguma recevoir kenn. Ku woote ki nga jot, waxal ak moom, lu ngeen tënk rek loola ànd nañ ci. Lépp loo xamante ni bi wax leen, wax na leen ko rek, boo leen ko defee, incha Allah Yàlla dina leen dimbale. Képp ku ko bëgg a gis moom it, boo waxtaanee ak moom, bu la recevoir fa mu nekk ca palaasam, Yàlla mën naa dogal ni lépp loo xamante ni bii sàkku nga ko ci moom, la muy nekk nekk xale, Yàlla dina ko dogal, ndax am na ngërëm, am na ngërëm te Yàlla dimbale na ko. Waaw, loolu la Yàlla dogal ci moom. Waaw, kon nag mu ngoog, moo géré lépp, incha Allahu taala. Ñu ngi leen di sant nag bu baax, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla jàmm bu baax ak i tawféex yu yaatoo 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 yaatu. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.